Tibb ngeen suñu gaz bëgg koo tasaare Louga, waaye dina nangu suñu xaalis, nangu suñuy militant.
Très important. Foog ñu leen di dàqaar ci kaso yi, ci biir prison yi, ñoom ñu ñam ñun lu ñu ñam li. Ñun ñetti yoon la ñu Macky Sall dugal prison. Kon yéen tamit foog ngeen ñam ñun lu ñu ñam li, ngeen xam ne du ngeen ay góor Yàlla. Léegi Bougane cocc la yaru, 12 fan lañ ko tëj Tambacounda. Léegi Bougane buy wax cocc lay def. Waaw, léegi moom Sonko bàyyi na saaga Sonko de. Bu ñu ko ñafee ci kaso ba mu génn, léegi Bougane dafa correct. Waaw, foog ngeen xam ne du ñu leen fi bàyyi ngeen semer le bordel ci mim réew. Léegi nag dañuy ñëw ci wàllu transhumance yi. Gars yi, vous êtes 680 personnes, après ma jël leen. Waaw, mus na mus bu naan diwlin. Non, bien dit. Dañuy ñëw ci transhumance yi. Xam ngeen transhumance yi, ñetti façon transhumance moo am. Ñetti transhumance moo am jamono ji. Premier transhumance yi mooy daam transhumance yoo xamante ne ci semaine bii dañoo xool gis foule bi dar Sonko, mbooloo mi bëri ca Ziguinchor, mbooloo mi bëri ca Kaolack, mbooloo mi bëri ca Tamba, mbooloo mi bëri ca Podor, ñu daw ne dañuy transhumer. Pour lan? Pour ne ëllëg ci biir bu Sonko amee 160 députés, 147, 150, ñoom ci lañ bokk. Mooy premier. Le stade de Kaolack, Sonko a fait la ina Ziguinchor, Sonko a fait nang rek, ñu daw jël seen bagage woo: allo allo Ousseynou Ly, allo El Malick, allo man la Adji Mbergane, allo man la Modou Ndiaye Rahma bu Kaolack, allo man la Serigne bu damaa bëgg a transhumer, ñëw naa léegi, bàyyi naa APR, allo allo. Loolu mooy premier xeet transhumant yi, mooy ñuy xool xam ne Sonko c'est fini, majorité assemblée day am. Parce que ñoom avant ñuy dugg ci élection yi jàppoon nañ ne Sénégalais yi bàyyi nañ Sonko. Muy premier. Ñu xool télé, xool affaire yi, xool situation yi, ñu xam ne kat Sonko mii mu neex naqari dina am majorité à l'Assemblée nationale. Mu neex leen mu naqari leen, Yàlla dina ko jox majorité. Léegi ñooñu nag ñoo commencé daw ñëw ci semaine bii. Mooy premier transhumant yi. Am yeneen transhumant yoo xam ne ñoom dañoo sàcc suuf, sàcc alalu askan wi, ñenn ñi dañoo rey, bokk ci ñu rey 80 Sénégalais yi, 80 xale yu dee. Ñooñu aussi, comme que dañoo sàcc ay milliards, sàcc suuf, ñiy bokk ci ñu rey, def ay crime, ñooñu aussi mooy deuxième vague de transhumance yi. Dañuy dem pour làqu, pour ñu bañ leen convoquer, pour ñu rawale seen suuf yi ñu sàcc, pour ñu rawale seen milliards yi ñu sàcc, pour ñu rawale seen dossier crime yi nga xamante ne commettre nañ ko, parce que après day abroger benn loi amnistie. Loi amnistie bi day tëb, te bu loi amnistie bi tëbee, ñooñu dañ leen di foutre dans la prison. Léegi ñooñu nag, foofu laay taxaw, foofu laay taxaw. Troisième transhumant yi mooy transhumant yi nga xamante ne ñoom dañoo ñëw avant lii di am, avant dara di am. Mooy pa mooy quoi ko ñoom Mimi Touré, ñoom moom kenn du leen wax dara. Genre Mimi Touré yi ñoom moom macha Allah, parce que Mimi Touré moom ci coalition Diomaye la duggee, ñoom kenn mënu leen wax dara. Ñoom mën nga leen clarifier comme troisième, mais ñoom ñooy first time bi. Mais daa am benn transhumant boo xamante ne man moo ma soxal. Mooy ban? Mooy transhumant bi transhumé parce que dafa am dossier, dafa sàcc alalu askan wi. Ki transhumé parce que da doon saaga ndey Sonko, saaga ndey Sénégalais yi, ay rebelle lañ, terroriste lañ. Ak ki transhumé parce que dafa bokk ci ñu rey 80 Sénégalais yi, ak ki transhumé parce que yoon da ko war a jàpp, dafa am ay immeuble, ay suuf yu mu sàcc. Ñooñu ñoo ma soxal. Ñooñu laay waxal. Président Diomaye mënu leen protéger, Ousmane Sonko mënu leen protéger. Bien vrai que nag jamono ji su ngeen ñëwee, Sonko du leen wax déedéet, parce que bëgg nañ am majorité. Xam nga ndax yéenay comprendre ba tant que yoon defagul liggéeyam, su ngeen ñëwee soxla ñu seen carte yi. Waaye nag transhumant yooyu, wallaay légime, Ousmane Sonko mënuñoo tere. Même su ngeen demoon sax dëkk biir kër Sonko, cité kër góor gi, après élection yi, ah billaahi wallaahi dinañ leen defal ay live. Même su leen Sonko jëloon dugal leen biir palais, may leen ay poste de responsabilité, man commando ba dinaa leen defal live. Xam nga ndax yéen a ngi dégg ba fu may waxee. Après élection yi laay, après le 17, ces transhumants là, bu leen Bassirou Diomaye Faye jëlee dugal leen biir palais, te ngeen sàcc alalu askan wi, ngeen transhumé dem ci Sonko, ku mel ni Mame Bouya Diao bu Kolda, exemple rek laa leen di jox. Mame Bouya Diao bu Kolda, Mame Bouya Diao moom xaritu Sonko la, yàgg na ci, mais bés bu ñu ko joxee ay poste de responsabilité ci gouvernement Diomaye Sonko, allahu akbar kabira. Ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni Mame Bouya Diao bu Kolda bëri nañ fi. Ñooñu balaa ñu leen di dugal ci biir, foog ñu enquête bi pare, foog yoon def liggéeyam. Te bëgg mu leer. Ah, Dama bëgg mu leer. Ces transhumants là, ces transhumants là, su ngeen yaakaaree ne après su ngeen transhumé ñu jox leen ay poste direction, ñun dañuy noppi, man Commando Baye du ma bokk ci ñuy noppi. Bëgg mu leer nañ. Ah, kuñ ci mën a jox poste nag, même bu ñu defee remaniement jox leen ay poste, man je serai le premier Sénégalais bi live ne je serai pas d'accord. Loolu bu yeboo mu leer, mais dinañ bàyyi nag yoon def liggéeyam. Mooy trois types de transhumance yi wax naa ci, te damaa bëgg aussi ces trois types de transhumance aussi ngeen gore, ngeen fexe gore, wala sax ngeen xaar ba yoon def liggéeyam ngeen doog a ñëw. Koo xamante ne yoon setal na ko wecc, bu la neexee nga transhumé, mais koo xamante ne am na dossier nga transhumé ba pare nag, surtout nag transhumant yi nga xamante ne dañu ñëw transhumé ba pare ñu fàtte seen dossier, kenn du leen woo, ñooñu aussi nañ signalé yoon. Parce que aussi fu ñu woo Amadou Ba, war nañ faa woo Mame Bouya Diao. Bu procureur bi woowee Amadou Ba lundi, jeudi Mame Mbaye Niang war naa wuyu, Mame Bouya Diao war naa wuyu, que ça soit mu nekk ci biir Sonko, mu ñàkk a nekk ci biir Sonko. Man loolu laa gëm. Léegi nag nañ xaar, nañ xaar ba après le 17. C'est pas que après dinañ woo waa APR, ah, bàyyi gars yi transhumé dem nekk ci Pastef, déedéet, parce que loolu c'est pas de la rupture, les gars. Képp ku transhumé aussi ñëw ci Pastef, bu ñu wooyee ñaari sàcc APR, dañu woo benn sàcc bu nekk biir Pastef transhumé pour mu leeral ndax moom liggéeyam set na. Mais c'est pas que après nag bu élection yi jeexee dañuy woo waa APR kese, gars yi nekkoon APR la ñuy woo. Déedéet, du demee noonu de. Wala bu naree demee noonu, ñun dañuy taalal suñu live, ñuy taalal suñu live, seppi gars yi nekk ci biir Pastef laqatu. Képp ku nekk ci biir Pastef nga laqatu, nga laqatu, nga def ay crime wala ay délit wala sàcc, bu la yoon woowut, ñun ñoo lay woolu. Man procureur Commando Baye maa lay woolu. Bu la yoon woowut, man procureur Commando Baye maa lay woolu, maa lay naan wuub waa ji génnal. Waaw, parce que Sénégal dafa war a toll foo xamante ne mbir mi dafa war a clean, dafa war a clean, set wecc. Kon gars yi transhumé ñëw leen, dal leen jàmm, garaawut, mais képp ku ñu war a woo dinañ la woo. Ousmane Sonko du ci protéger kenn, président Diomaye du ci protéger kenn. Ku ci yaakaar nag ñun dañoo am faiblesse devant Diomaye ak Sonko, mais boo transhumé patriote yi dañuy maandu, man bokkuma ci patriote yi maandu. Man bokkuma ci patriote yi am complexe Sonko wala complexe président Diomaye. Man Commando Baye bokkuma ci patriote yooyu. Dafa war a leer nañ, te mbir mi dina leer naññ. Man bokkuma ci patriote yi am complexe pour wax dëgg devant son excellence président Bassirou Diomaye. Bokkuma ci. Bokkuma ci patriote yi nga xamante ne quand ça ne va pas damay fëgg ci table bi, def di vidéo, def live ne lii doxut. Bokkuma ci loolu. Bañu ma ci nag dara, mais projet bi moom day clean, day leer nañ. Lii laa bëggoon a leeral ci côté transhumant yi. Léegi nag transhumant yi xam nañ ne dinañ am majorité le 17, nañ fexe am majorité à l'Assemblée nationale. Léegi nag, penses-tu que ceux qui ont fui peuvent être rapatriés? Léegi nag bu ñu ñëwee ci wàllu États-Unis, Donald Trump, parce que ñu bëri ñu ma ciy laaj, sénégalais yi nga xamante ne yéen a ngi États-Unis, amu leen këyit, bàyyi leen di live di wax ci gouvernement États-Unis, bàyyi leen di dëgër bopp di taf couleur drapeau américain yi te amu leen ay papier, amu leen ay këyit, bàyyi leen di bëgg dugg internet ak TikTok. Sénégalais yi nekk ci Europe, pa États-Unis te amu leen papier, laqatu leen nu ngeen mënee laqatu, laqatu leen. Te bu ngeen di dox, bu leen yor benn papier buy wane ne Sénégal ngeen dëkk pour bu ñu leen jàppee. Sénégalais yi nekk États-Unis te amu leen këyit, bàyyi leen bëgg lu yomb, ngeen tijji ay compte TikTok, def ay drapeau États-Unis, drapeau nangam. Képp ku fa nekk ci yéen te amoo papier, dinañ la rapatrier. Donald Trump da lay delloo. Képp ku fa nekk te amoo kayit, Trump da lay delloo, parce que lii moo tax américains yi fal Trump. Te ma leen di wax lu leer, ah, lii moo tax américains yi fal Donald Trump pour mu raxas, raxas laa la wax États-Unis. Surtout gars yi duggee Nicaragua, ñu bëri ci yéen dañu leen di delloo. Ñu bëri ci yéen ñu jaar ci Nicaragua, bu ngeen laqatuwul dañu leen di delloo. Billahi wallahi taala, parce que gars yi pare nañ pour delloo leen, dañu leen di seppi delloo leen. Te bu ñu leen delloo, Bu leen attaqué fi gouvernement bi ne Diomaye moo ko def wala Sonko. Sonko defu ko, Diomaye defu ko. Kuñ ci delloo ci yéen, du Sonko moo ko def, du Diomaye moo ko def. Nous sommes tous des Sénégalais, nous sommes tous des Africains. Parce que li tax Américains yi votel Donald Trump, man dama leen di wax li am. Man dama leen di wax li am. Américains yu bëri dañoo woteel Donald Trump pour lan? Pour politique immigration bi doon Joe Biden doon def, mu bàyyi Marocains yi dugg, Maliens yi dugg, Sénégalais yi dugg, Nigériens yi dugg sans contrôle, sans dara, parce que Joe Biden dafa amoon beneen projet bu mu bëggoon instauré far mu cóol ak Mexicains yi. Léegi nag xam ngeen Trump moom 100% américain la. Trump lu mu gëm mooy koom-koomu États-Unis jóg. Moom yoonam nekkul ci nit ku ñuul. Moom Trump dafa allergique der bu ñuul. Loolu lañ koy wax, ah, parce que bu ñu ko laajee ci Afrique, dafa ne l'Afrique c'est un cimetière. Lii la njëkk a wax ci Afrique pour son premier mandat. Ku taxaw ne Afrique bàmmeel la, xam nga kooku yoonam nekkul ci africain. Trump dafa réew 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 ba faalewul sax ay ñoom Joe Biden, lijjantiwu leen. Pour ngeen comprendre niveau moom, boo amee alal la respecté, amoo alal du la respecté. Trump noonu la mel. Moom amal alal mu jox la cër, amoo alal moom yoonam nekkul ci pauvre. Xam nga fii ngay nekk Sénégal nga gis di yërëm ku pauvre, nga naan ndeysaan da nga koy yërëm, parce que ku gëm Yàlla ak yenente bi moo yërëm ku pauvre. Ku gëm àllaaxira, àjjana, mooy Trump moom yoonam nekkul ci àllaaxira ak àjjana ak yërmande Yàlla. Niveau bu mu nekk, bu ñu ko laajee loo xam ci Afrique, mu ne Afrique c'est un cimetière, bàmmeel la. Mu ne président africain yi, non, lu leer laa leen di wax, dama leen ngeen déglu ko. Mu ne Afrique cimetière la. Mu ne président africain yi, ku ci sàcc États-Unis ngay ñëw, ku ci feebar Europe ngay dem faju ji. Te pourtant wax na dëgg. Mu ne Afrique gi ay bàmmeel la, cimetière la. Afrique dara amu fa lu dul ay bàmmeel, cimetière, dee suul kese moo am Afrique. Lii laa waxoon ci Afrique. Kon yéen Sénégalais yi nekk Nicaragua, préparez-vous pour rapatriement. Léegi nag li ma leen di conseiller mooy bépp Sénégalais bu fa nekk, moytu leen TikTok, moytu leen Facebook, bàyyi leen seen live yi ngeen di def, seen vidéo. Amu leen papier, amu leen dara, laqatu leen, laqatu leen, laqatu leen, laqatu leen. Su ñu leen jàppee, kuñ ci gis si yéen nga yor benn papier, ñu xam ne que Sénégal nga bokk, dañu lay jàpp, tëj la ci kaso bi, boo leen ci avion delloo leen. Gouvernement Sénégal mënu ci dara. Kuñ ci jàpp nag, bu nekkee amoo benn papier bu ñu xam ne yow Sénégal nga dëkk wala Mali wala nangam, mën nañu laa tëj en attendant ñu xool fan nga dëkk, te mën ngaa rëcc. Bu ñu leen laajee fu ngeen dëkk, ñu jàpp leen, bu leen wax Sénégal, bu leen wax Mali, bu leen wax nangam. Bu ñu leen laajee fu ngeen dëkk, wax leen xamu leen fan ngeen dëkk. Dañu leen di tëj 2 mois, 3 mois, ñu bàyyi leen ngeen liggéey. Mais kuñ ci laaj foo dëkk, nga ne Sénégal wala Mali wala nangam, dañu lay teg ci avion de reporté la. Lu leen naññe laa leen di wax, yéen Sénégalais yi nekk ci Amérique. Leneen li ma leen di wax, bàyyi leen di live. Bu ngeen di live ci TikTok wala dugal vidéo, dañu leen di localiser pour jàpp leen. États-Unis bokkut ak Sénégal nga xam ne xuusmaa ñàpp la, lu waaye néew dugg, étranger bu dugg kenn du xam fan la bàyyeekoo, réew bi kenn du contrôler. États-Unis dañuy contrôler lépp. Sénégal kese ngay gis nit bàyyeekoo ca yeneen dëkk ñëw dugg comme Rido Mayga, dugg ci dëkk bi def lu ko neex, amul contrôle, amul dara. Li am Sénégal amul Amérique. Réew yooyu dañoo organiser. Sénégal du réew, dara organisé wu fi. Sénégal dara organisé wu fi. Da nga fi gis étranger ñëw fi def fi ay at, am fi jabar, am fi doom, am fi papier, am fi national, am fi dara. Y a pas de contrôle, y a rien Sénégal. Sénégal du réew, on n'est pas organisé. Boo ko waxee ñu naan la noo bàyyil étranger yi. C'est la réalité des choses. Boo ko waxee ñu naan la non, da ngeen a raciste. Sénégal amul organisation, amul, yoral xaalis rek, waaw. Donc y a rien d'organisation. Moo tax parfois bu koy Tahirou Sarr di wax, gars yi di attaqué Tahirou Sarr, di ko xaas, di attaqué, mais neexul ba neexul aussi. Tahirou Sarr li muy wax li dafa neexul te dëgg, mais c'est de la réalité, dëgg la. C'est xam nga lan la, la vérité ça tue, ça s'annonce. Maanaam réew dañ koy organiser, ñu xam kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii. Mais réew boo xamante ne comme xuusmaa ñàpp, kenn xamul kan mooy kan, loolu du réew. Dañu wax dëgg. Xam nga nag réew moom foog ñu teg ko ci temps, teg ko ci yoon. Comme Amérique, États-Unis dañu ko organiser, France dañ koo organiser, Canada dañ koo organiser, maanaam Maroc sax dañ koo organiser. Réew dañ koy organiser. Ku ci dugg am titre de séjour, am permis de travail, working permit, comme États-Unis da ngay am working permit. Boo amul working permit doo mën a liggéey. Mais fii Sénégal soxlul working permit, soxlul carte d'identité, soxlul dara, amul. Ñëwal rek taxaw liggéey, am nga dem liggéey. Suba nga agressé yi.
Gannaaw suba nga rey nit, gannaaw suba nga def crime, ñu jàppale te ñu tëji la, nga am xaalis. Lii mooy Sénégal. Da ngay dugg ci réew mi, am suba liggéey, gannaaw suba nga agressé, gannaaw suba nga rey ay nit, def ay crime, am xaalis, génn dem sa yoon. Nga ñëw, noo tudd, ñu jàpp la, ramasse la, amoo kay amee dara, nga joxe 5000, 10 000, ñu bàyyi la, nga dem agressé yi. Gannaaw suba nga lekk xaalis, dóor dóor, ñu jàppal la, tëj la un 6 mois, bàyyi la, wàlla nga tëddaat tuuti, loué Thiaroye, Guédiawaye, Pikine, ginnaaw raay, sa benn pantre, benn puxus, di dóor, di agressé, di def lu la neex, am sa benn booy boo takk, am ak moom doom, dem mairie ba joxe 10 000, 5000, xale bi ñu utal ko ay papier, nga nekk sénégalais. Lii mooy réew mi, lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal ah, lii mooy Sénégal ah. Dama leen koy wax ah, benn bandi mooy bàyyeekoo Nigéria ñëw Sénégal toog, benn bandi bàyyeekoo Guinée ñëw Sénégal toog, benn caga bàyyeekoo Niger ñëw Sénégal toog. Ñoom ñu dajee lonkaloo, def seen association de malfaiteurs, def seen clan, seen association, commencé dóor, di agressé, def seen lobby, logé benn Caaroy wala Cambérène wala yow, am seen benn puqus, guddi ñu génn agressé yi, dóor nangam. Bu yàggee ñu am seen biir seen i doom, sàcc xaalis, créé seen i lobby, seen nangam. Ñooñu ñooy jur di jur di jur. Lii mooy Sénégal, mooy Sénégal. Neexut a wax. Réew dañu koy organiser. Réew mais gënal fii di laaj ay papier. Fii boo génnoon bëccëgu ndar kàmm, nga dugg fii di laaj ay kayit, doo gis ku. Boo ko waxee ñu ne non, Sénégalais yi. Réew boo dem am na étranger, mais étranger day am papier. Réew boo dem am na étranger, étranger day am kayit buy firndeel la yow étranger nga, fii nga bàyyeekoo, fii nga bàyyee. Même Gambie gii sax dañ ko organiser. Gambie rek dañoo organiser seen réew. Gambie kese dañuy organiser, mais Sénégal rien, dara. Maa ngi dégg waa ji sant Sylla nee na dafa maye 1000 mètres carrés, ba 1000 mètres carrés la maye. Abdoulaye Sylla, ñu ne 1000 mètres carrés la maye, xaw ma jam ñaajo, xaw ma lan, une population guinéenne. C'est-à-dire loolu yëf seytaane la. 1000 mètres carrés là où ay Sénégalais d'origine Sénégal amuñ ay terrain. Abdoulaye Sylla ñu ne may na 1000 mètres carrés une population guinéenne, là où ay Sénégalais yu juddoo Sénégal, jàngee Sénégal, nekk fi ay militaires, ay soldats, ay gendarmes, ay policiers, ay médecins, amuñ sax kër biir Sénégal. Te ku wax ñu ne da ngeen a raciste, ku wax ñu ne da ngeen a raciste, ku wax ñu ne da ngeen a raciste. Lii mooy Sénégal. Kon donc, et c'est hyper important pour ngeen xam ne que réew, gëm naa ne bu ñu amee majorité à l'Assemblée. Barke démb Ousmane Sonko wax na ko Matam, nee na gars yi de ñoom Farba Ngom lañ doon, dañ doon tëjji, gars yi jógee ko fu ne ñëw voté ji. Barke démb Ousmane Sonko wax na ko Matam, moo ko waxal boppam. Étranger yi ñoo ñëw di voté Ziguinchor. Bu fa étranger yi naree ñëw voté, waa Ziguinchor ñoo jóg taxaw xeex ak loolu. Waa Ziguinchor ñoo jóg taxaw xeex ne benn étranger waru fi voté. Ousmane Sonko boo ko waxal boppam Matam. Kon ces faits là, il faut qu'on a le courage de dire les choses telles qu'elles sont, parce que un pays doit être organisé. Loolu aussi benn entre parenthèse la woon bi ma doon wax. Léegi nag, yéen Sénégalais yi nekk ca États-Unis, amu leen papier, amu leen këyit, fexe leen làqatu. Kuñ ci gis dañu lay rapatrier. Trump moo nekk président. Fexe leen nag làqatu, ngeen bàyyi TikTok, ngeen bàyyi Facebook, parce que yéen a ngi États-Unis, amu leen këyit. Américains yi, Trump bu leen gisee da leen di dàq di xaj. Lu leer laa leen di wax, parce que Trump américain la, États-Unis la gëm, nekk fa di layam layam de. Li am Sénégal, Sénégal kese la am. Américains yi dañoo bëgg a defar seen réew parce que am nañ fulla ak fayda. Comme que ñun nag amuñ fulla ak fayda, fii lay nekk di layam layam, di taaba taaba, ñu bàyyi gars yi. Man j'aime bien Donald Trump, ah, même su nekkee Harris la àndaloon, Kamala Harris, mais Trump je l'aime bien, parce que li tax ma bëgg Trump lenn kese la, parce que dafa bëgg États-Unis. Man Trump loolu kese moo tax ma bëgg. Dafa bëgg réew. Man damaa bëgg ku bëgg réewam. Man Ousmane Sonko li moo tax ma bëgg ko, ah, parce que dafa bëgg Sénégal. Lii kese moo tax ma bëgg Ousmane Sonko, dafa bëgg Sénégal. Li tax ma bañ Macky, Macky dafa bañ Sénégal, moom France boo gënal Sénégal. Lii kese moo tax Sonko bu bañoon Sénégal ma bañ ko. Li tax ma gën a bañ Macky Sall, parce que bëggul Sénégal, France la bëgg. Man lii laa gëm. Li tax ma bëgg Trump, Trump dafa bëgg États-Unis. Donald Trump aime les États-Unis d'Amérique, we love États-Unis lay wax. Mais kooku loo koy bañ? Salariel nit ki da ngay bëgg sa réew. Nit da ngay bëgg sa réew, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokk, bëgg nag say doomu réew, bëgg sa réew, di protéger say doomu réew. Ñu la li ñu soxla mooy président bu ñuy protéger, buy protéger doomu sénégalais yi, buy protéger doomu réew mi. Loolu la ñuy soxla. Loolu nag képp ku koy def, vous êtes la bienvenue. Def leen demande yi ma jël leen balaa may arrêté live bi. Bu nekkee am na leneen li ngeen bëgg a wax, ngeen wax ko ci actualité bi, ci PCA bi.